Yow weeru koor yaa ngi nii tàggoo te ñun doyaluñ. Ruux yépp bég nañ ci yow ngir yow danga matale. Yow weeru koor yaa waral Iblis ne meng ne mesa. Sabar yi tas lambu tëj rajim bi moo xarale. Yow weeru koor yaa taxoon bañ tëj jahannama ak mbokkam ya aljanna tijji buntu ngir darale. Yow weeru koor yaa taxoon bañ tëj jahannama ak mbokkam ya aljanna tijji buntu ngir dalale. Yow weeru koor yaa waral xaafis yi dellu nafar. Jotaayu xam-xam yi gëndoo diine ji darale. Muriid yi xam ngeen ne seenub sang moo masa man. Ci weer wi moo tax ba ngeen koy fonkaat akay ganale. Muriid yi xam ngeen ne seenub sang moo masa man. Ci weer wi moo tax ba ngeen fonkaat ko tey ganale. Muriid yi fuñ ne ña ngay booloo su koor gi ñëwee. Ngir naafila alquran ak jàng fulku bile. Njaareem ba Tirki ña ngay fulko ka toggu ndogu. Ba guddi ñuy sappe jàmbaar dëgg yaa ngi ni lee. Fi koor di mette ci bakkan neex ci ruux jara ñëw. Te moo di Tuuba ku fi umte si farsarale. Sëñ Fallu ak naafilaam ne xaay ba dem na dayoo. Yal na ko buur Yàlla dolle sàmm ba matale. Jigéeni Tuubaay seen njàmbaar ga fes na fa ngir rakkaayu gudd du tee ñoom ñépp a koy matale. Bu takkusaan jëwe yaa waa xidma daldi ca sofa. Waxtaani diine ba waxtu dog ñu taaj ndoguli. Kadaaka it alwafa fa daaru kenn du ñoom. Ak ñépp ñuy roy lu baax ñoo jar di jaajëfali. Waa Xisbu Tarqiya féeteeg sëñ bi daaj ya di jiba. Sëriñ bi teew ay rakkam teew mbir mu màgga ngi lee. Man ñema yéem dëgg ñooy Baay Faal ya kenn du ñoom. Wallahi ñoo jeex ci kër Seex Ibra duñ tappale. Jug leen ñu jug togga kay yàkk te kenn du ko mosa. Ba ngoon ñu jébbal Sëriñ Tuuba ñu koy dënale. Ñi woomalul te di woor duñ buun te ñoo ko waral. Seex Ibra ak waa këram duñ maas bu leen tëkkale. Nañ génne sun muuri koor jébbal ko seeni boroom. Baaloon te xaq yi daa dox sun diggante yile. Teñ moytu suñ noon bi Iblis doole lay ñëwe waat. Ngir këpp lañ fàggu woon ciw yiw ba duñ barile. Teñ moytu suñ noon bi Iblis doole lay ñëwe waat. Ngir këpp lañ fàggu woon ciw yiw ba duñ barile. Di tëj saison benn weer ngir moytu lépp lu bon. Tijjib saison 11 weer ngir fetali. Yow lépp loo bàyyi woon ngir koor gi loola gënul. Bàyyi ko fa way li war bul def sa bopp xale. Mboolem lu baax li nga daa def koor bu koor gi weya. Fexeel mu sax lu ko moy bis penc doo ëppale. Way am yi koor day waral ngeen xam ne xiif du xarit. Bul yóbbu banque te gis ko man di xëy dimbali. Na ngeen ma bal xaq baal naa ñépp kenn desul. Yàlla nu buur Yàlla jéggal dolli noo dimbale. Yàlla nañ ko teewe déwén tey gën di dooni murid yuy sax ci dundal te moytuy dunde ak rawale. Seen mbokku Fàllu Ture leen jox bileem ndewenal. Tey wax ni silleen yi kuy soosooti bum sarale. Seen mbokku Fàllu Ture leen jox bileem ndewenal. Tey wax ne silleen yi kuy soosooti bum sarale. Waa njaxateeg waa mbayeen fii seen na ngeen bañ a xir. Bay def ne loo yéen yi sax cig fër na ngeen yamale. Na ñépp am jàmm am xéewal di jëf ba desal.
Ci barke Cheikh Ahmadul Xadim mi nuy rawale.